Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Khalifa Ababacar Sall ma ca kaso ba mooy doon tête de liste opposition bi ci wotey député yii di ñëw. Bi leen L'Observateur démb ci rajo Futurs Médias ci émission Grand Série, Babacar Gaye bu Parti démocratique Sénégal ma ne woon invité wa moo jibal xalaat boobee ne li muy sàkk ci opposition bi moo di nañu jiital Khalifa Sall ci wotey législatif yi. Journal bi nañu te xalaatam boobee waa Parti démocratique Sénégal ànd nañu ci, UCS bu Abdoulaye Baldé dàquñu ko, waa Bokk Gis Gis dàquñu ko, Alaaji Malick Gakou mi nga xam ne moom bu yàggul la ne day ànd ak kii di Khalifa Sall dàqu ko. Sud Quotidien nañu Babacar Gaye bu Parti démocratique Sénégal investir na Khalifa Sall def ko tête de liste opposition bi ci Ndakaaru ci wotey législative yi ñu dëdmal. Ci émission Grand Siri ci rajo Futurs Médias fa la waxee wax ji, fa la waxeet ne kii di Karim Wade dina ñëw ci réew mi laata ñu yegg ci wotey législative yi. Khalifa Sall moomee ñu bëgg a def tête de liste, La Tribune gis ne dafa dem ba teg fitna ñi ko jàpp, un prisonnier encombrant, ne ba ñu ko jàppee ba léegi ñoo ngi gis ñu bokk ci nguur gi, ku ci nekk ci ñoom di génn di wax, te ku ciy wax la ngay wax du bokk ak la sa morom di wax. Yéenekaay bi nañu ku ci mel ne Yakham Mbaye, Youssou Touré, Mbaye Ndiaye, Mame Mbaye Niang ak maître Oumar Youm, ku ci nekk ci ñoom dégg nañ la nga wax ci mbir mi. Benn moo di ñoo ngi ko yokku buzz, ñaareel bi moo di ñu bari ñoo ngi xaar ni ñu def Khalifa Sall ñu def ko ak yeneen maire yi ñu tuumal ci ay rapport. Maître Oumar Youm, directeur de cabinet bu président de la République, ne ci xët mu njëkk La Soleil gisuñu ci Khalifa Sall benn menace bu war a tax ñu koy tuumal ak naan ñi ngi koy tëj. Mbir mi daray politique amu ci, lépp wàllu justice la. Réew mi Quotidien nañu wàllu justice la am wàllu politique. En tout cas li leer ba leer daal moo di bu ñu ci waxul léegi tey mu jaxasi réew mi, ndax mbirum diine moo ci nar a rax. Professeur Amsatou Sow Sidibé ne ci xët mu njëkk yéenekaay bi Macky Sall li muy def moo di képp ku ko mën a indi li jafe-jafe mbaay cool-cool ci wàllu politique mu fexe ba tëj sa gémmiñ. Direct Info xëy ñu leeralal li waral waa Tiwaawoon génne seen loxo ba mu set wecc ci mbirum Khalifa Sall. Serigne Abdoul Aziz Sy Al Amine, journal bi nañu ba mu yégee ne maire bu Dakar di Khalifa Sall dafa bëgg conférence de presse, dafa yëkkati téléphone woo président Macky Sall doon dox tànki jàmm ci mbir mi. Président Macky Sall ne ko ginnaaw mbir mi ma nga ca loxo yoon, nañu bàyyi ba yoon def liggéeyam ba noppi, bu boobaa ñu xool ana lan lañ ca mën. Al Amin woo Khalifa Sall ne ko na bàyyi conférence de presse bi bu mu ko def. Khalifa ne ko waaw. Direct Info nañu Al Amin amu ci dara rek lu dul toog dégg ne Khalifa Sall ma ngay conférence de presse. Serigne Moustapha Sy ma ñu gis ca conférence de presse ba la ca waa Tiwaawoon jànge moo di Khalifa Sall da leen a bëgg a wan ne bu ma Tiwaawoon jàppale wulit ci li ma nekk, am na ñu nekk ca Tiwaawoon ñoo nga may jàppale. Journal bi nañu lii moo waral Al Amin génnee loxom ci mbiri Khalifa Sall ba mu set wecci. Coow la ko yóbbu ca kaso ba moom Khalifa Sall mu di mbirum caisse d'avance gi. Sud Quotidien nañu Mame Boye Diao di responsable APR ci diwaanu Kolda nee na daray politique amu ci, ñi yore alalu réew mi ñoom la ñu bëgg a xiirtal ci yoreen wu baax te sell. Njiital service des fiscaux ci impôts et domaines di Diao Kolda ñu gisaat ko ci La Tribune mu nañu fa askan wi bu ñu leen jaayee arrogance dañu koy jënd, Sénégalais yi duñu nangu mukk ñuy arrogant ci seen kaw. Kees bu ñu moytuwul danañu fa dégg àtte leen Idrissa Seck ak Talla Sylla. Vox Populi moo ñu ko wax, la bataille de Thiès aura lieu. Talla Sylla xëy di joor ay docc kii di Idrissa Seck. Talla ne Thiès soxla wu ñu njiit loo xam ne day tëdd ci hôtel yi di nelaw, li ñu soxla mooy njiit luy wàcc ci ñoom, di dem ci ñoom, di xool seeni tawat, di ci wut saafara. Lii la askan yu bëgg. Ku bëgg a xam fu Senelec tollu xoolil xët mu njëkk Le Quotidien. Maxu courant di Mouhamadou Makhtar Cissé njiital Senelec moo fa nekk. Makhtar Cissé ouvre son compteur lay yéenekaay bi wax li ñu naan grande conférence du quotidien. Moom Mouhamadou Makhtar Cissé, directeur général bu Senelec, moom lañ ci invité woon, lu bari leeral na ko fa. L'Observateur nañu foofee sax la waxee ne at mu yàlla sàkk Sénégal dina ñàkk 20 milliards ndax càccum courant. Am na ñoo xam ne ci réew mi sàccum courant champion lañu ci. Modou Anta le champion de Thiès daan na Zarko. L'Observateur nañu démb la woon ca Demba Diop, ci xam-xam ak xereñ dëgg ci la le phénomène de Thiès daane kii di Zarko, freiné ko teg ci. La Tribune nañu Modou Anta dafa mën Zarko ba pare wan ko ko. Modou Anta nañu ci Les Échos nii la mënoon a demee ndax combat bi dama cee sonn, maag Bombardier ñoo àndoon doon ko préparé. Sunu lamb nañu drapeau Aïda Mbodj la woon, mu doonoon 13e édition bi, Modou Anta ko jël ginnaaw bi mu fëlënkee Zarko mu daanu. Journal bi nañu mbërum Grand Yoff bi di Zarko ba mu daanu ba jóg la mu ne moo ko daaneel moo di nee na dafa tarxis daanu. Goney Joseph Koto yi daanu nañu. Sport éleveur nañu Sénégal moo daanooti manqué ti beneen rendez-vous mu di final Coupe d'Afrique des moins de 20 ans bi ñu doon football ca Zambie. Zambie mi doon organiser yëf yi moom la Sénégal doon dajal ca final ba démb. Zambie gagné Sénégal 2-0 xañ ko final bi. Vox Sport nañu Sénégal la mu ñàkk démb ca Zambie romb na final, dañoo tuutal seen bopp tuutal seenum réew ndax jëfi mankaan ju ñu def ci kanamu àdduna bi yëpp. Ca max ba la ñu nekk di jël ay téere ki gàllaaj ki xon di ko sànni ci camp Zambie ba far feeñ. Vox Populi ne ko feeñ bu bon sax feeñ fang flagrant délit lañ leen jàpp, sangoo nañuy saafara, takk nañuy téere, dugal nañu téere ak i xon ci terrain bi waaye terewul ñu perte. Vox nañu te nag li ci gën a yéeme moo di ba ñuy waajal final yi dañoo dégg entraîneur bu Lionceaux yi di Joseph Koto mu ne moom xamuli xon xamul gàllaaj, te démb football katam yi dañoo meloon ni mburum làmbo ndax i xarxa fuufa yu bari.
1987.